Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama taslima. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen web TV Al Azhar Touba, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaare ci bis bu màgg bi nga xam ne nii moom lañ dëgmal, muy bisu juddug yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Di leen ci ziyaar, di leen ci ndokkeel, di andi ab jukki bu jógee ci Jësbul Qulub, muy xasiida goo xam ne Serigne Touba daf ko woy, di ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye di waxaale ay meloom ak ay jikkoom, di waxaale tam ak juddoom ak xew-xew yi nga xam ne nii xew na ci juddu ga, ak it di wax ne màggal guddi gi am na, làq na ay njariñ yu bari. Liñ ci bëgg a indi nag mooy rek fi muy waxee ci ne guddi gi làq na njariñ yu bari ci ki nga xam ne nii moo koy màggal. Loola liñ ci jublu rek mooy nit ñi gën a mën a xam loolu ba gën koo mën a taxawee ci màggal ko, ngir yooyee ñu ca dige mu bañ ñoo raw. Ñu ñëw ci la ca sëñ ba wax ci ne ku ko màggal, ndax bari na yu ci nekk, waaye ngir jukki rek li nga xam ne mooy gën a amal solo nit ki ngir mu xam ne màggal ko lii la koy jural, màggal ko itam nii la màggee, mu farlu ci màggal ko, ndax ya ca des moom day gudd ba mu ëpp. Xaj na jombul sax bis dana ñëw ñu jël téere bi yépp, jël ko buntu par buntu ba keroog muy jeex, waaye ngir màgga gàmmo gee jublu si, ñu jukkil ci rek nit ñi li nga xam ne nii moom la ñu wax ci ku ko màggal ak njariñam ku mën a jural. Mu wax ne taasimuhu bi sunnati yaquuduna lil jannati. Mu ne màggal guddig yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te màggale ko ci sunna, nee na loolu lu mu lay defal mooy wommat la yóbbu la àjjana. Defe naa àjjana mooy li gën a ëpp ci li ñuy wut, mooy àjjana, mooy daj dëpp ga, li ñu naan daj dëpp ga, li ñuy wut moom bu ñu fa duggee rek moom am nañ lañ bëggoon lépp. Te nee na dalay wommat jëme la àjjana, waaye nag bi sunnati la wax, nga màggale ko ci sunna. Loola nag dana jar taxaw tuuti am ci leeral, ndax am na sax ay mbokki jullit yoo xam ne ni ñoom dañ ne gàmmo gi du sunna, kon diisu ko def. Ay Sëñ Tuubaa daal lii la wax moom. Sunna nag mooy aw yoon la rek, mooy aw yoon. Bu dee ci sharia tam mooy lu yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax wala mu def ko wala ñu jëf ko fi kanamam te terewu ko. Te ñoom xam nga ne li ñuy tudde kitmaan dafa araam ci ñoom. Ab yonente du nëbbu dara, lépp loo xam ne def nañ ko ci kanamam bu dul lu jaadu daf bu ko waxul rek, kon loola lu dagan la. Sunna itam manees na koo leerale ci leneen. Def dara ci sunna, lépp loo xam ne nii boo ko defee loolee ngay def da koy yokk ak mbaax, loolu mooy sunna. Lépp loo xam ne nii boo ko ca dugalee mu wàññi darajaam, yokk wàññi xiimaam, loola bidaa la. Loolu rek daanaka mën nañ cee xàmmee sunna ak li ñuy wax bidaa. Ndax tey jii suñ ne woon tey dañuy gàmmu, ñu indi ay nit ñuy toog di jàng alquran. Xam ngeen ne jàng alquran moom lenn lu ñaaw mënu caa juddoo, sunna ngoog. Buñ dee sikkar wala ñuy jàng xasiida wala ñuy def ci yu baax yooyu lenn, loola dañuy xam ne lenn lu dul gën koo baaxal mënu caa juddoo. Loola kon tegtale na ne sunna la. Su fekkee nag dañ doon gàmmo masalan tey jii, ñu ne ah nañ fi indi ab orchestre buy woy ci biir gàmmo gi, jigéen ña ak góor ña nekk di fecc, ku ne xam na ne loolee am na lu ca mën a juddoo loo xam ne seytaane mën na caa borox, loolu du sunna. Kon sunna ak ñàkk ak lu ak bidaa lu yomb a xàmmee la. Lépp loo xam ne nii boo ko ca defee mu dolli ko, sunnaa ngoog. Lépp loo xam ne boo ko ca defee mu wàññi ko wala seytaane man caa raaxaloo ba dugg ca rek, bidaa ngoog, bàyyil. Loolu lu simple la. Mu ne kon taxsimuhu bi sunnati, nga màggal ko te màggale ko ci sunna, ci defin wu sell, yaquuduna lil jannati, dañuy wommat moom gàmmo gi yóbbu ñu àjjana. Nee na du ca yam, bi his diyaadul minnati, nee na say xéewal la yokk, day yokk say xéewal ba nga yëg ne yokk nga. Waaye nag li muxlisin muassimi, ci ki nga xam ne nii moo koy màggal, waaye itam nag sellal ko.
Ki nga xam ne daal moo koy màggal te sellal ko, Sëriñ Tuubaa nee na da koy yóbbu àjjana, dolli ay xéewalam. La ca tege mooy nee na fa man yuazim mawlida nabiyina baabil huda fala yuxaasabu gada faxtariman wa azimi. Nee na képp koo xam ne nii màggal nga guddik yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na yawmal qiyaam bu ñuy xisaab jaam ñi, nee na yow kenn du la xisaab, kenn du la xisaab. Faxtariman, na nga ko wormaal kon lool, wa azimi, te nga màggal ko lool. Ndegam loo xam ne nii boo ko defee, boo demee yawmal xiyaam bu ñuy xisaab jaam ñi, te xisaab xam ngeen ne lu metti la, ndax lu nekk dañ koy xool, lu ñutu ko, xool ba xam noo ko amee, foo ko dugal, na nga ko def, yooyu yëpp xam nga ne ay jafe-jafe la. Waaye nee nañ ku màggal guddig yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, falaa yuxaasabu xadaa, nee na bu ëllëgee kenn du ko xisaab. Kon nee na faxtari man wa azimi, na nga ko màgg, na nga ko warmaal lool te màggal ko. Mu dellu na fa man yuasim mawlida xayril baraya ahmada fa ka shahidin shahida badran bi xayri wahami. Nee na képp koo xam ne nii màggal nga guddik yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na am nga daraja joo xam ne nii da ngay mel ne ña nga xam ne nii maanaam faatu nañ ca xare ba, ñi nga xam ne ay shuhada lañ, nee na yéen a tolloo daraja, suñ borom dana la defal daraja. Te nee na bi xayri wahami, te nee na lii nekkul lu may deflewu wala lu may xal na di ci am lenn lu may werante, lu ma leer naññ la. Bi xayri wahami, waham mooy loo xam da nga koy deflewu, da nga yaakaar ne defee, waaye lu leer naññ la loo xam ne nii amul benn sikk. Mu dellu na fa kullu man anfaqa fi mawlidihi almusharrafi maalan bi xayri sarafi walaw bi qadri dirhami fa innahu kaman xadar yawma xunaynin wa sabar wa yawma badrin wa nasar xayral waral mufahami. Mu ne képp koo xam ne nii jël nga alal dépensé ko ci guddig yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moo xam da nga koo dépensé ci sa njaboot, jox leen ñu lekk naan ak ya ca topp yëpp, wala nga fekk ñuy màggal nga jox leen ko, wala daal dépensé nga ko te bi nga koy dépensé gàmmu gee tax. Nee na loolu su amee, nee na waaye nag bi xayri sarafi, nee na ci lu dul yàq, nga xam ne kon fii mi ngi fiy digle dundale, waaye nag tere na ci ak yàq itam. Nee na la ngay def daal bu mu nekk ak yàq, waaye na nekk dundal. Nee na walaw bi qadri dirhami, nee na loola tam lu mu tuuti tuuti tuut baax na, donte ab dërëm la. Xam nga kon xeebul yéemul, lépp loo xam ne nii dundale nga ko ci guddig yonente bi sallallahu alayhi wasallam, donte xeebu na ba toll ne ab dërëm itam, waaye rek mu bañ a nekk genn ak yàq. Nee na kooku ki def loolu fa innahu kaman xadar yawma xunaynin wa sabar. Nee na dafa mel ne dana am daraja joo xam ne nii dafa mel ne ña teewe woon yawma xunaynin. Xunaynin ab xeex la woon boo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam da ko daan ci xeex yi yonente bi sallallahu alayhi wasallam la woon. Nee na am na daraja yu toll ne ka ko doon jàppale ca xeex ba. Wa yawma badrin, am na daraja yi ña doon ñu toll ne daraja yi ña doon xeex Badar. Wa nasar xayral waral mufahami, te mu dimbule yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne nii mooy déggaakoon ba nga xam ne nii moom mooy ki nga xam ne moo dañ kumpa, moo dégg mbir yëpp. Kookee di yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, xeex ba mu xeexoon ca Xunaynin ak xeex ba mu xeexoon ca Badar, mel ne nga ña àndoon ak moom ba pare jàppale ko. Loola nag mi ngi ko dig ki nga xam ne nii moo jël alalam dépensé ko ci guddi gàmmo gi, doonte loola mu dépensé daa tuuti, nee na ba toll ne dërëm, nee na baax na. Nee na fa man yuasim mawlida nabiyina baabil huda fala yuhaasabu xaada inda alxisaabil mufhimi. Nee na képp koo xam ne nii màggal nga guddig yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye buñ fàttee rek lam njëkkoon a wax ne li muxlisin wa azimi, li muxlisin muazimi, ki koy màggal daf ko war a màggal, waaye nag mu ànd ko ak sellal, te tam taxsimuhu bi sunnati la waxoon, nañ ko màggal ci sunna, buñ fàtte loolu. Loola nag mooy fu mu waxee fa man yuasim rek mi ngi jublu kon bi sunnati ba pare li muxlisin muasimi, nga teg ko ci sunna ba pare sellal ko. Kon loolee liñ ca dégg lépp da nga ko am. Mu ne fa man yuasim mawlida nabiyina baabil huda fala yuxaasabu gada inda alxisaabil mufhimi. Nee na képp koo xam ne ni màggal nga guddig yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bu ëllëgee kenn du la xisaab. Ci xisaab moo ma nga xam ne day wedam loo, xisaab ba nga xam ne Buñ ko xisaabee nit ki ba lu ñutu ay mbiram rek, duutu am lenn lu mu waxati, day wedam. Nee na xisaab boobee nga xam ne day wedamloo, bu boobaa moom dana ca mucc. Mu dellu wax ne fa kullu man qad xadara mawlida afdalil wara muathiman mubashira bi sukkarin aw laxami fa innahu qad zafira bi ma yudimul bushara wala yulaaqi darara yawma ijtimaai l umami. Nee na képp koo xam ne nii teewe nga guddig yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko màggal, di ko màggal, maanaam ngay bégle di joxe aw ñam, moo xam la ngay joxe sukkar la wala yàpp la wala la neen lu xeetoog moom. Nee na ka def loola, fa innahu qad zafira bi ma yudimul bushara. Nee na kooku am na loo xam ne nii day beelal mbégte, maanaam loo xam ne nii day tax ba mbégteem di law di wéy, du am fu mu yem. Wala yulaaqi darara, nee na tam kooka du dajeek lu koy lor mukk yawma ijtimaaxil umami, bis bi nga xam ne nii nation yépp suñ borom da leen di regrouper ci menn penc muy yowmal xiyaam. Nee na bis booba du fa dara dajeek dara lu koy lor. Kon mbokk yi, xam ngeen ni màggal guddi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu am solo la, am doole la. Mu dellu na faman taaman hayya a, képp koo xam ne nii préparé nga aw ñam, waajal ko. Sëñ Tuubaa nag mooy wax, bu leen fàtte ne man ma koy nettali. Faman taaman hayya a, képp koo xam ne nii waajal na aw ñam, liman lahu qad qaraa, yóbbu ko ca ñay jàng, ñay jàng ca gàmmo ga, ñay gàmmo, mu bajjilan, ngir màggal, di màggal, ngir màggal loolee ñuy def ak wormaal ko, yëkkati ko. Nee na fa xaba a xayraati ahlil himami, nee na sun borom dana ko dencal yiwu wa itte, borom itte yu mag ya, borom itte yu kawe ya, seen yool yañ am, sun borom dana fa yéegal say yool. Nee na képp koo xam ne nii, ma répété ko, fa man taaman hayya a, képp koo xam ne waajal nga aw ñam, li man lahu xat xara a, yóbbu ko ci ñay gàmmo, jox leen ko, mu bajjilan, ngir màggal ko ak wormaal, fa xaba a xayraati ahlil himami, nee na làq na yiwu ñuñ itte ya, ñuñ itte ña nga xam ne ñoo am itte yu mag ya, sun boroom dina la yéegal say daraja ci seen daraja. Nee na waman ala shay'in qara mawlida sayyidil wara tabarrukan fa sa yara numuwahu bil fadxami. Nee na képp koo xam ne nii jàng nga ci kaw dara mag guddig yonente bi sallallahu alayhi wasallam, maanaam nga ñu màggal ba noppi nga doon jàng alquran wala xasida wala nga doon werd wala la nga doon jaamoo Yàlla, boo noppee nga tifli ko ci dara ngir barkeelu, nee na loolee nga ko tifli, foo toll di nga gis ak màggaayam. Tey jii masalan benn exemple rek, nga doon ji ak garab, gàmmo ba noppi jël ko, la nga doon jàng yépp nga tifli ko ci, jëmbat ko, nee na garab googee day màgg. Maanaam loola nag maa joxe exemple bi rek ci garab, waaye lu mu mën a doon rek, shay'in la wax, lépp loo xam ne nii mbir la moo xam ne da ngaa bëgg mu màgg, barkeb màggalug yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak guddeem, nee na loola boo ko ca tiflee, incha allahu di nga gis loola dana yokk ci darajay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu wax ne wa in ala ma in quri mawlidu xayril bashari fa shurbu bil mutahari yakuffu kaydal murgami yunawwirul qalba sharaab min dalika al ma bil mujaab wal qalba yuxyi duuna aab wa an shaqain yaxtami. Nee na képp koo xam ne nii tifli nga ci am ndox, jàng nga guddig yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ca la nga doon màggale, boo noppee nga tifli ko ci am ndox, nee na ndox moomee te mu nekk ndox mu laab, nee na ndox moomee ku ca naan da koy fegal pexey seytaane. Koy na kayda seytaani kaana daifan, kon pexey seytaane rëy na, waaye li ko mën a yàq itam yomb na. Boo màggalee guddig yonente bi salaam, tifli ko ci am ndox mu sell mu laab, ndox moomee boo ca naanee wala ku ca naan rek dina raxas ab xolam ba nga xam ne nii da koy muccal ci pexem seytaane. Dégg nga, nee na ndox moomu tam day laabal, day leeral ab xolam. Waaw, day leeral ab xolam, ndax muccee ci seytaane rek kon mooy wane day leeral ab xolam. Dégg nga, wal qalba yuhyi duna ab, te xol ba itam day dund ak i leer. Wa an shaqa in yaxtami, te sunu borom dina ko aar ci gépp texee di. Kon gis ngeen ne loolu am solo la. Képp koo xam ne nii yaa ngi gàmmo, Di jàng alquran, wala ngay julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, wala ngay def salaatu istixfaar, wala loo mën a def, wala xasiida, loo mën a def rek, boo noppee nga wut ndox mu laab tifli ko ca. Ndox moomee képp ku ca naan dana tax ba seytaane, pexey seytaane dana la musal ci pexey seytaane, waaye itam dina laabal sab xol, leeral ko, te dina dundal sab xol ci daraja yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Mu ne ihyaau mawlidil bashir yaxmil ayaala wa duyuur fihi shifaun li sudur li kulli haadin yantami. Nee na dundal guddig yonente bi sallallahu alayhi wa sallam itam day aar njaboot gi, day aar sa njaboot, ànd ak sa njaboot dundal yonente bi guddig yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafay aar njaboot gi, waaye itam non seulement dafay aar njaboot, waaye dafay aar say kër, kër yañ koy defee day aar kër ya. Kon yooyu sa màggal guddig yonente bi sallallahu alayhi wa sallam secret yu mag a mag a ngi ci. Nee na fiihi shifaun li sudur, nee na day saafara xol itam, day saafara ruu. Waaw, ndax xam nga xol day tawat comme ni yaram di tawete. Nee na tawati xol yooyu nag, loola da koy faj. Nee na li kulli haadin yantami, ci képp bépp jullit moo xam ne nii askanoona ci ak njullit. Kon mbokk yi, loolu mooy li nga xam ne mooy liñ jukki woon ci yi nga xam ne nii sëriñ bi dig na, maanaam wax na ko ci téere bi, ci ki nga xam ne nii màggal na gàmmo gi, màggal na guddi gi, te màggale ko nag ci sunna, waaye itam sellal ko. Li ngeen dégg lépp mooy loo xam ne nii jombul buñ ko indee dina sawarloo nit ñi ba ñu taxaw ci màggal ko. Te ku ko màggal rek, mboolem li ngeen dégg sëriñ bi wax ko fii yépp, incha allahu dinañ ko am. Ñi ngi leen di dellu di leen siyaar, di leen ndokkeel ci guddi gi, di leen ñaan ngeen ñaanal ñu bañ ñoo fàtte. Ñun itam incha allah duñu leen fàtte. Yàlla nañu Yàlla bokk taxaw ñun ñëpp te dimbale ñu. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamina. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.